Radiyallahu anhu, may Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ilayya qaada Allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Sëriñ Tuubaa qaada Allahu lahu maxtaara lahu nee na sunu boroom mas na ko booleeg Malik mi yor sawara, ne ko lum la wax def ko. Bi sëriñ bi ñëwee ne ko dañ ñoo boole, mu ne ko yow laa doon nekk. Sëriñ bi ne ko sa kër googu laa bëgg sama kenn bañ fee tab bi. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa julli takkusaan yàgg ca sujjóot bu mujj ba ba jant so. Bam demee ba sëlmal ree ak ree, bam sëlmalee ne xanaa jaaxal naa leen, ñu ne ko waaw, mu ne sunu boroom da doon wax ak man fii ci sujjóot bi ne ma may naa la sa taalibe fu mu man di ne foofu ci sa dëkk bi lay dekkee, may naa la it nga may naa la it warukaay bu ko man seetal ci sa ñoñ ku ko ci mën a yor. Sëriñ Siraloo fekk na mu faatu, moo xaacu ne ko mën naa ko, xaacu googu moo ko reeloo moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na du ma bokkaale, du ma feccli ndab. Loolu am na ñu ne lim ci jublu mooy bala maa defal kenn dara day aajo mu set wecc, man dong nekk ci moom. Waaye li feeg yaa nga may booleeg leneen wala nga jàpp leneen bëgg maa booleeg loola, du ma def ci sa ndab. Su ko defee ba tey boo xoolee téere yi tasawuf yi dañuy wax lu mel noonu, di xamle ne am ñaari sëriñ mi ngi mel ne jigéen gu am ñaari borom kër. Te it boo xoolee niti Yàlla yi li ñuy bari bari ku ci ne ak saw yariin, moo tax boo dee boole ñaari sëriñ ku ci ne bëgg laa awale ci yoon da ngay yeex waaye doo àgg. Sëriñ bi nag terewul kenn siyaare ab sëriñ wala boole werdam ak werdu keneen, waaye daa bëgg a xamle ne ab sëriñ li la ciy jariñ mooy nga jox ko sa lépp bañ ko booleeg lenn, ak di xamle ne ku gis ci boppam lu dul lam doon sàkku ci sëriñ bi, ku gis ci boppam lu dul lam doon sàkku ci moom sëriñ bi, na seet boppam ndax teg na sëriñ bi fa mu ko war a teg wala déet. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu am na kaamil boo xam ne juróom-ñaari nit ñoo ko bindoon. Sëriñ bi ne leen ci la tëje bunti sawara. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa laajte maam Ceerno, ñu ne ko daa dem ca tool ya, mu ne tee ngeen a jàpp ci man ma defal leen lu gën mbay. Ba tey bët mas naa sebbi ci njaareem, ñëpp xëy, Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu gisul kenn. Bañ wàccee ca ngoon mu ne leen xanaa da ngeen a xamul ne noo gënum ceebo. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na sunu boroom dimbulee nanu kenn ku nu gis genn noo ci sunu nooyi gu jëmul ci Yàlla sunu boroom mësta am. Genn noo ci sunu nooyi gu jëmul ci Yàlla sunu boroom mësta am. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na rus naa fay sama taalibe kem daraam ci àdduna. Lu xéewal rëy rëy mi ngi mel ne nga yendoo liggéeyal waay cib toolam ba ngoon jot mu jël lu toll na ñetti gubi dugub ne la boo demee nga nàkk ko. Maam Ceerno nee na mësta jàng téere bu jeex ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ndax bu daa jàng ba muy waaje jeex rek sëriñ bi ne ko bàyyi li ci des mbokk dimbalee ko mbokk. Mas naa am tubaab bu ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu ne ko dama lay laaj ñetti laaj te bëgguma cee dégg lu ma naqari. Sëriñ bi ne ko doo ci dégg lu dul dëgg de. Mu ne ko li ma doon waxangoogu waaye baax na. Laaj bu njëkk bi mooy ñaata taalibe nga am? Sëriñ bi ne ko kuy jublu penku. Mu ne ko waxuma loolu ndax xaadir ak tijaan daa am, may laaj yow ñaata taalibe nga am? Sëriñ bi ne ko li tax ma wax la loolu mooy kuy jublu penku bu dee ñaan bu dul suñ barke Yàlla du nangu la muy ñaan. Ku mel noonu nag boo ko yëgee ak bu ko yëgul sa taalibe la. Mu ne ko dañ laa laaj ndax liñ la def te muy loo xam ne ak tooñ la ndax da nga fayu. Sëriñ bi ne ko ndaw doo ko laaj fa muy xëy suba, da nga koy laaj ka koy liggéeyloo. Saa su ma sunu borom digalee ma jóg ma jóg. Mu ne ko ba tey lempo bi ñuy laaj muy galak nga xam ne dañ ciy seet réew mi ndax nangu nañ sunu kilifteef ba duñ ko bari ba duñ ko baril. Dañoo gis buñ koy laaj muy am ay jafe-jafe, te yow gis nañu ngay laaj bopp bu ne 28 dërëm te teewul ñuy joxe ba nga ne doy na. Sëriñ bi ne ko da ngeen a moom jëmm yi ma moom xol yi.
Mu ne ko xawma loolu. Sëriñ bi ne ko mi ngi mel ne taaxi njaareem yii ñu duy ko ba mu fees, ngeen moom tabax yi, ma moom li ci biir. Mu ne ko yaa ñu gën le. Sëriñ bi ne ko fuuf. Am na soose bu masa indi ay way ci Sëriñ Tuuba radiallahu anhu. Bi ko sëriñ bi xoolee ba noppi ne ko wax ko ci wolof, mbooloo mi dégg. Ba mu ko waxee ba noppi, sëriñ bi ne am naa ci lu ma yéem, waaye awma ci lu ma bett, ndax bi may tagg kooka ma doon tagg te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca géej ga, dane ma baxru bu ne way nga ma ci lu ma kenn mësta way, waaye làmmiñ wu ne dana la tagg. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaarallahu mas naa jox jigéen kenn ci waa kër gi, nangu faa toog. Sëriñ bi woo Sëriñ Madu Muxtaar ne ko kooku nga xam ne dama ko jox loon diw ci dong ci ndigalu sa boroom, lu tax nangu faa toog? Mu ne ko yow kat yaag sa boroom da ngeen dul jëf-jëfi nit. Sëriñ bi ree ne ko buñ doon jëf-jëfi nit ay am, waaye ana luy jëfi nit? Mu ne ko nga woo ñoom ñaar ñépp ba xam bëggante nañ wala déet, loolooy waral buñ àndee mu yàgg. Sëriñ bi ne ko loolu nga wax maag sa boroom duñ jëf-jëfi nit, sunu boroom boobu xam nga fuñ toll, xam nga fuñ toll. Mu ne ha. Sëriñ bi ne ko àgg nañ ci bu ma ko newoon jigéeni aljana yooyee nañ ñëw ci àdduna di dencanteeg sa ñooñ mu def ko. Koo xam ne àgg nga ak moom foofu nag defe naa doo mën a jëf-jëfi nit. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na li des ci àdduna dara lu baax lu ma ciy génn amul. Xéewal gi nim tasaaroo ci taalibe yi mas naa jaaxal Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu, mu koy laaj sunu boroom. Sunu boroom ne ko yaa ko bind, yaa ne a'addani jannaati adnin tajri min taxtiha lanhaaru maahil xijri. Sëriñ bi ne dama koy far, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi soppi nuun gi ak laam muy aada lii. Bayit bu jëkk wi li muy firi mooy sunu borom def na ma may ajjana. Su ko defee ajjana nag ku ci nekk da nga xéewlu lool, looloo waral loolu. Aada lii nag ci gàttal mooy loolu léegi Yàlla yemale na ko ci man. Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaara lahu nee na àdduna ak alaaxira lu fi baax loxo bii la, fekkuma ci loxo, loxo fekkuma ci, maa soob Yàlla tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaara lahu nee na duma sëriñ si, sëriñ si duñ man, ndax sëriñ si bañ jógee wuti seen boroom, bañ yeggee ca dencuwaay bu mag ba ca bunt ba, dañoo gis lu ëpp seen bët, ñu far laaj ko. Ndeke booba gën a nga ca biir, man ma ñëw laaj dencuwaay ba, laaj la ca biir. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na way xalaat yi fa seen xalaat yem falaa dala jëm kaw. Sëriñ Tuuba xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na jant ba Yàlla jëkka bind mu fenk ba mu fenk penku jëm sowu ba léegi ku ma fi wuta xam mooy ka ma gën a umpule ci bindi fii. Sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu anhu bët mas naa sëb bi mu ñëw ci sëriñ bi ne ko bàq tooy na, dama bëgg nga ñaanal fere yi ci nawet bi. Sëriñ bi ne ko bàq ñaar la, bàq bi bàyyikoo ci asamaan si ak bàq bi bàyyikoo ci man. Bàq bi bàyyikoo ci asamaan si mën naa dale penku ba sow di taw fépp tooy te boo ci jéemu weddat, waaye man may bàq bi dul weddat àdduna, duma weddat alaxira. Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaar lahu nee na jox leen ma ruu yi ma tegeeg moom dem àjjana. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Tuubaa xaadallahu laahu maxtaar lahu da ko ne Mouhamadou Lamine tollu ma fii. Nee na saa su la waxee loolu ci bunt bu ndaw ba la la wax, loo gaaw gaaw fekk ko fa. Nee na ma wër bi ma agsee mu ne tëll jox ma ak xasida gu toll ci 12 way, ne ma nettali ko. Ma wax ba am ñetti bayit, mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu firi ko, ne ma wéel. Ma waxaat ba amaat ñetti bayit, mu ne ma taxawal, ma taxaw, mu firi ko, mu def ko ba mu jeex ba mu yegg. Mu ne ma gàncax gaa ngoogu, saa su ngeen góobee mu jebbewaat. Daa di ne ana Muhammadul Muxtaar? Sëriñ Afe ne ko maa ngi nii. Mu ne ko ajjanaa ngi nii, sawaraa ngi nii, Redwaan mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bu ko tëju, Malik mii nee naa ko lu sama taalibe bon bon bul ko tijjil, te ñaar ñooñu kenn du ci juyoog sama ndigal. Sëriñ Tuuba xaadallahu laahu maxtaar lahu nee na sama ginnaaw gii Ku fi nekk te jógoo fi, danaa la boot tabbal àjjana, wala ma tungoom la tabbal aljana, wala ma fab àjjana yit la fa nga ne. Am na ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaane, bi Sëriñ Tuubaa waxee lii ba noppi, ndee na lim ci jublu mooy ku sax di ànd ak moom julli, wala ngay jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem, wala mu yor la ba yewwi la. Ku sax di ànd ak moom julli lay boot tàbbal aljana, ki topp ndigalam di bàyyi ay tereem lay tungoom tàbbal aljana, ki yewwi kim yewwi lay fab aljana yit ko fam ne. Bi sëriñ bi déggee nim ko firee la wax ne loolu la ci jubloon. Sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kum xel wammatul andi la ci man, mbugal mu tar dana la wammat andi ci man. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon noo ngi delluwaat di yëkkatewaat ay cant yoo xam ne dayo ba ak màgg ga ak rëy ga ak dijj ga lottu nañ ci tudd ko ci sunu catal làmmiñ, di ko joyal jëmale ko ci Yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala, mi nga xam ne moo def ci coobareem nu judd doon ay jullit, mu tànnal nu diine lislaam, tànnal nu yoon wi nga xam ne ci la nu sóobu mu yoonu Xaadimu Rasuul, tànnal nu Xaadimu Rasuul muy ngën ji sëriñ, tegal na ko ci sunu kanam te def ci sunu xol ak wóolu ak ngëm ak yaakaar ak doylu gu dox sunu diggante ak Sëriñ Tuuba. Noo ngi ciy sant Yàlla, di sant Yàlla ci Xaadim Rasul, alhamdulillahi ala Abdullahi wa xaadimi rasul, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën noo dëgëral ci Sëriñ Tuuba, gën a dëgëral sunu ngëm ak sunu yaakaar ak sunu doylu ak sunu wóolu ak sunu yeewu ci Sëriñ Tuuba. Di ñaan sunu boroom mu dimbaleenu jëfe ndigali Sëriñ Tuuba ak bàyyi tere Sëriñ Tuuba. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Sëriñ Tuuba, aji bind ji nga xam ne moo def yitteem jépp ak jotam gépp ci lii ba dajale ko, andi ko jox ko jaami Yàlla yi ñu mën ci jariñu. Yàlla na ko ci Yàlla defal texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira, moom Sëriñ Alxaaji Mbakke. Ñaan sunu boroom itam képp koo xam ne dox na ba agsi ci yow te nga dégg ko, Yàlla na la ci Yàlla defal njariñul àddina ak njariñul àllaaxira, defal la ci xol bu set wecc, mucc ci ay taq-taq ak i nëx-nëx ak i gàllankoor, mucc ak lëndëm. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa, faj sunu aajo yépp te yéwénal sunu mbir te suturaal nu àddina ak àllaaxira. Kon loolu mooy mujjug sunu ñaareelu jotaay ci tomb yi. Insha Allahu tabaraka wa taala daanu dikk ak yéen ci ñetteelu jotaay bi, muy bi ci topp. Ñaan subhaanahu wa taala mu defal nu ca tawfeex te fecc sunu làmmiñ te leeral sunu xol. Ngi jéglu itam ci miin ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko miin téere bi ba léeg-léeg wax ji di demee na doy kéemaan. Donc koy jégglu, waaye lépp lu ci dëng rek nañ ko waxe woon ci sama nett liin la, sama làmmiñ la, man Assane Fall, waaye du xalima ki nga xam ne moo ko bind, rawatina kam jóge ca moom. Kon noo ngi wax assalaamu aleykum kullikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahuma salli ala ruuxi sayiduna Muhammad fi l arwahi wa ala jasadihi fi l ajsaadi wa ala qalbihi fi l qulub wa ala qabrihi fi l qubur. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa xaafala an zikrihi alqaafilun. Barke Xaadimu Rasul, barke Cheikh Massamba.